Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Acca, salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ko defal comme ni ñu ko doon defee rek. Semaine bi passé gis ngeen ñu fii ci biir arène nationale. Dafa mel ni tey la am semaine. Ñu àndoon ak coach 4-4, mu joxoon ñu ay analyse yu mu defoon yu pertinente. Bi ñu ginnaawee gis ngeen vidéo yi ak commentaire lépp li mu waxoon ci combat diggante ki nga xam ne mooy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Gis nañ ko la réalité, noonu la Diop 2 bëree, noonu la Tapha Mbeur bëree. Mais tey ñu dem ci combat bu doy waar, combat boo xam ne tension dafa am. Bari na li muy gis ci face à face bi keroog, jéggi na dayo, doy na waar. Combat bi commencé indi coow, indi polémique. Mais dañ doon wax ci combat ki nga xam ne moom mooy Siteu ak Balla Gaye, dina amam du am. Ñu confirmer ne dina am. Waaye nañ bàyyi coach 4-4 mu nuyoo ba pare. Coach, ziar na.
Maa ngi lay ziar, di la bëggee bu baax Ami Collé, di ziar ñëpp, di ziar sa mbokk internet yi. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, nañuy abonné à masse te di bës si cloche de notification bi, nga xam ne Ami Collé sax bu génnee si buntu këram ne la maa nga gis ko. Waaw, loolu laa ci ma.
Aca, mu ngi noonu, ñu jëm ci combat samedi bi. Ah, mu nekk combat bu doy waar, combat bi tension bi bari na.
Attention bi bëri na, ñaari mbër yi moo ni mel, parce que bañ koy jël dañ ñëwoon du combat, mais ba ñu wuree ku nekk fi nga war a wuree, Liss dafa won ne combat la, parce que dafa ñëw daan Lac Rose avec la manière. Kon tey jii combat la fi mu toll nii, moo tax combat bii nag dafa bett Ada Fass. Ñëpp dañ doon ak bett sax ak lu làmb laa wax, ñëpp dañ doon wax du combat du combat, mais bañ gisee saa wuree ak Lac Rose gis nañ ne mën na daan ku dul Ada Fass. Waaw, loolu daal laa xamante ne moo tax combat bi métti nii. Xëy na nag am na yuñ ciy dégg ay soo ma daanee ma naan pion ak yooyu, sportif di ko wax. Loolu bu doon sport haut niveau la, daañ la woo entendre la. Waaw, làmb nañ koy rafetal rek, ndax chaque dimanche dañuy naan 20 mbër mooy dugg si, mais 10 yi dañuy ñàkk mbaa ñu nul. En tout cas daal loolu lañ ci mën a wax.
Acca, mu ngi noonu, diggante Ada Fass ak Liss. Ñu xool ci bëre bi, ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy bëree. Kii day bëre, kii day dox di ñëw. Ada Fass day dox, day ñëw, day ñëw sa kaw, mais du encaissé. Liss day xeex.
Waaw, Liss day xeex, mais Ada Fass day moom du encaisseur.
Du encaissé.
Waaw, mais nag gis nañ ko si digganteem ak kii ki mu mujjee bëreel nii, comme Ada Fass gis nañ ko non bi bañ koy dóor ba ko on la fu di dóor ba léegi gis nañ ne kenn du maatu ko si làmb. Kon tey jii defarwaat na, defarwaat lu tax mu mën a jànkonteeg mbër yi nga xam dañuy dóor te du jël seen coup. Mais Liss nag dafa doon mbër boo xamante ne nii càmmoñ ji da koo nangu lool, mais càmmoñ bi pour mu jóg si combat bi foog mu préciser ci bu baax a baax, mu warul tëb tëb rek dóor ko, parce que xam nga lu tax saa yu dóoree day désaxé bu dalul. Li ma doon bañal Tapha Mbeur moom laa koy bañal, day désaxé, parce que xam nga lu tax deux pieds droite la, chaque jour crochet droite bi mooy am impact, mais gauche bi du am impact, du am impact. Li ma koy digal ci combat boobu moom mooy gauche bi bu koy dóor na ci préciser bu baax a baax, na ci préciser, maanaam su dóoree rek na dal, bu munta dal rek bu mu dóor.
Mais combat bi kan mooy favori?
Ada Fass mooy favori.
Ba tey jóge wu
Non, Ada Fass mooy favori. Ada Fass mooy favori. Su ma yoroon xaalis tamit ci moom laay teg, parce que ku nekk ak fii la wóolu quoi.
Mais Liss bu entraîné ba taxaw, gisoo Liss bi muy ñëw bi paase.
Liss ba muy ñëw entraîné na, am na doole, am na kattan, mais bëree duñ benn. Dama ne Liss moo ëpp weccatu bëree, waaye kii nga xamante ne mooy Ada Fass moo dàq daan. Te làmb comme li ma lay tubaab buy jënd joueur, kii buy jënd attaquant, ki dàq dugal lay jënd. Waaw, ki dàq dugal lay jënd.
Te Liss Ndiago boo ko doon dictal ci biir combat bi?
Liss Ndiago li ma koy dicté lenn la, mooy gauche bi bu koy dóor na ci préciser, bu mu insister na ci préciser, maanaam buy dóor na dal. Bu ko leeree ne coup bi du dal bu mu ko dóor, parce que xam nga lu tax saa yu ko dóoree day désaxé, parce que diggante pied gauche ak deux pieds droite la, comme Diop 2 ak Tapha Mbeur rek ñu jàkkaarloo noonu la ñuy jàkkaarloo chaque jour. Arrêt droite rek moo mën a sonal ki nga xamante ne moom mooy bëre. Mais bu ñëwee bëgg a préciser si ne damay dóor si càmmoñ bi rek, bu boobaa day désaxé, te saa yu désaxé mu ngi bëree koo xamante ne lépp lay bëree, day plaqué, day paqueté, lépp lay def quoi.
Mais combat bi yaakaar nga ci ne Tapha Mbeur kii Liss Ndiago mën na dóor?
Dóor mu daanu fépp lay ñëwee. Dóor mu daanu fépp lay ñëwee si làmb. Dóor mu daanu moom fu nekk lay ñëwee, parce que xam nga lu ku am na foo ko jëlee rek mooy loolu. Mais dama bëggul muy lancer gauche am bi. Gauche boobu nag mooy kii wam moom. Gauche boobu mooy fooram. Non, parce que xam nga lu tax ñaar deux pieds droite la, deux pieds droite nee naa la chaque jour deux pieds droite, crochet droite moo fay liggéey. Mais li nga xam mooy crochet gauche boo ko ci dóoree rek mën nga à tout moment mën ngaa désaxé, te saa yoo désaxé rek sa adversaire bu amee lecture la cay daan.
Te loolu bugguma ko si Liss.
Ada Fass boo koy digal?
Bu mu mamm. Ada Fass bu ma koy digal, bu mu mamm, na raam. Lac Rose yee na ko si làmb ji nii, saa yu mammee rek day moom bu boobaa càmmoñam day ñëw, te càmmoñam bu ñëwee rek Liss pour mu atteindre ku Liss càmmoñ bi day yomb lool sax. Bu mu mamm, na raam, te saa yuy dal na, bu saa yu attaqué di dal, na dal benn dal, bu mu dal ñaari dal, maanaam làmb ji benn cong la war a doon ci moom. Parce que Liss Ndiago am na weccatu bëre, te Liss Ndiago day xeex, càmmoñ ji nangul na ko lool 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 lool. Ndeyjoor bi sax day wax, mais càmmoñ bi mooy danger bi. Waaw, loolu daal laa xam ne moom su ma doon diggal Ada Fass mooy bu mu mamm, te benn cong la koy song, bu mu ñaan yàlla Liss si biir combat bi mu malmené ko. Malmené nag moom mooy ñu bëree ba pare génn saaku yi ñëwaat, bu ñu génnee saaku yi ñëwaat rek Liss day am confiance bu baax a baax si làmb ji.
Wure dina fa am.
Wure dina fa am, te Liss li muy doon bëree bu mu ko bàyyi.
Est-ce que Liss mën naa wure ki nga xam ne
Bañ a wuree, Liss amul ku yàlla sàkk si biir làmb ko mu mënta wureel, ñëpp lay wureel, ñëpp mën na leen wureel nag laa wax, parce que bëre bi dafa bët. Mais seul Ada Fass nag dafa doon mbër boo xam ne dafa mën daan, bërëm dafa wóor, dafa wóor. Boo xoolee tey jii différence bi ñoom ñaar, xam nga fan nga koy xamee? Xoolee ñoom seen dernier trois derniers combats, Liss dafa kawute. Trois derniers combats Ada dafa jàpp daan. Ada maanaam musul sax kawute nit, musuma ko gis mu kawute nit. Kon ba waaw, te du encaissé à part Onde le Fou bi ko dóoree. Déggoo lu ma la lamb chaque jour lu la rayul da lay jàngal. Maanaam boo daanee daanoo si benn affaire, pour man boo doonee technicien waratu loolu, waratu laa daan. Chaque jour boo ñëwee loolu da nga ko war a liggéeyaale. Mais daal man sama favori moom Ada Fass la, Ada Fass la.
Ci yàlla. Ada Fass spécial u Ada Fass ba coow li tamit bëri, dafa dugg ci lébu gi génn ci sorti ci avec la manière. Coow la bari woon na nag avant mu caa am ndam, waaye mu duggaat ci lébu gi. Caatu Daouda Fall ñii naan Balla Gaye bu sotti la, waaye cey ki mu dugg.
Thiat Daouda Fall am na combat buñ ko ko waxee ak buñ ko ko waxul, parce que mu ngi bëreeg benn mbër boo xam dafa vif, dafa gaaw, maanaam dafa gaaw lool te dafa am kattan. Parce que Sa Thiès lu muy gaaw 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 ci làmb, gis nga Moussa Ndoye fu mu ko yeggoon ba ñuy bëree, te Moussa Ndoye dafa tardé, dafa tardé. Su ma la ko waxee moom mooy war na mën a am ñeneen ku dul Daouda, Thiat Daouda Fall. Mais làmb nag léegi doonatul kii, doonatul maas, dabante la, te dabante ne ñoom ñaar. Thiat Daouda Fall nag am na combat, ku ko ko wax ak ku ko waxul. Maa ngi dégg nag ni muy waxee, ni mu koy non, mu ngi wax lu nekk si la, mu ngi wax. Waaw, moom mu ngi wax naan ay bu jógee bu defee nii dama koy daan ak dama koy dee. Moo loolu nag c'est bien beau, waaye buñ ko liñ koy gëmloo, buñ ko gëmloo ne Moussa Ndoye yaa ko mën, mu ngi nax boppam de. Combat bi stratégie la koy bëree, ay moromam ni ñu bëree ak luur yi na ko bëree ak luur yi. Yàlla xam na ne bu mu taxaw si digg géew bi na bëree làng. Soo amee looy testé si làmb da nga koy bëree si saaku yi, làng yi nga xam boo gisee loo xam nooy def da ngay reculer, da ngay génn. Mais su ko bëree si digg géew bi am na fu ko Moussa Ndoye di yegg rek, Moussa Ndoye moo koy ëpp kattan si biir làmb ji. Gis nañ ko nag liggéey na, am na doole, mais lang la war a bëree, te buy xeex dafa war a xeex xeex boo xamante ne day fexe kuwam dal Moussa Ndoye, parce que bés bu kuwam dayee Moussa Ndoye rek, bu stade bi jógee rek moom dina am opportunité pour daan Moussa Ndoye. Mais bu dul loolu mu taxaw bëgg a wuree moom ci bëree, gisuma ko mbaaw, gisuma ko mbaaw.
Nga bëgg a wax ne la Moussa Ndoye moo dàq bëre.
Moo ko dàq bëre. Thiat Daouda, Moussa Ndoye attaquant la, mais ke contre attaque lay bëree. Thiat Daouda Fall contre attaque lay bëree. Boo xoolee combat mi bëri da nga koy yegg fu sori mu dóor la tànk wala mu bëreeg yow si suuf daan la. Contre ama neex gis nga ko, ama neex lu muy gaaw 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 capté na ko, xanaa dafa désexé woon rek moo waral mu sànni ko. Bërekat la, kee day bëree action, kee di bëree moom muy bëree réaction, maanaam moom contre attaque lay bëree saa su nekk. Moom Thiat Daouda Fall gis naa ko si combat am yëpp si kalaf bi ba léegi nag waaw.
Mais da nga wax ca at Daouda Fall li muy moytu, mais Moussa Ndoye tey lu muy
Moussa Ndoye lu mu war a moytu mooy bu mu mamm na ram, te buy jëli ji na insister si jëli bi, maanaam na ko wóor ne su ma jëlee dinaa fa fekk, su ma jëli ji dinaa fa fekk dara, te bu muy jëli ji bu mu suufee lool na ko cong congam kaw rek, lépp lu mu cay liggéey mu liggéey, parce que bu suufee booy bay day dóor tànk, te saa yu ko dóoree tànk rek da koy pëtëxal. Loolu laa koy ragalal bu baax a baax moom Moussa Ndoye. Waaw, mais Moussa Ndoye moom day xeex moom tamit, mais bu mu focus si xeex ba mu ëpp.
Xeex ak Thiat Daouda Fall.
Ah, lamb bëre dóor la, bu ñëwee booy bi taxawul dina jéem a chercher xeex, mais xeex bu mu dul gëm lay doon. Booy bi Moussa Ndoye bu ko woowee si xeex war na xam ne Moussa Ndoye xeexul de, xeexul xeexluwul. Moussa Ndoye jàpp ko la bëgg mu xool fu mu tëdd. Combat bu neex la nag, combat bu neex la, mais Thiat Daouda Fall daal boo bëggee dégg-dëgg buñ ko gëmloo ne moo mën Moussa Ndoye, parce que mu ngi bëree combat boo xamante ne jógee nga si ama neex, ama neex doon koo xamante dafa jaaxal booy nga génn ci. Kon Moussa bul jàpp ne tamit Moussa Ndoye noonu la mel. Moussa Ndoye tamit moo gën a gaaw ama neex, ama neex lu muy gaaw yëpp Moussa Ndoye ko gën a gaaw. Gis nga lu mu bëree ak Mbaye Gouy Gui, parce que moom tam dafa am réaction. Ama neex gaaw na, mais Moussa Ndoye gis nga tam dafa am réaction. Gis nga lu mu bëree ak Mbaye Gouy Gui, gis nga nu mu ko def, Mbaye daa bàyyi da ko woo si xeex, Mbaye Gouy Gui daw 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 soobu mu yokk ko. Kon da lay won ne bërekat la. Thiat Daouda Fall buñ ko ko waxee ak buñ ko waxul am na combat, te na bëree combat bi lang bu mu ko bëree si digg géew bi mukk, parce que boo amee looy testé si lamb day ko testé si lang bi.
Ci Yàlla, buñ jógee ci combat samedi ba, damay ñëw ci combat dimanche ba. Siteu.